Fidèles téléspectateurs de Ramatou TV, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur votre Flash Info de 13h. Au sommaire, grève des transporteurs qui dénonce une hausse sur l'essence et le gasoil. L'association des transporteurs, par le biais de leur porte-parole, décrète une grève de 3 jours à compter de ce lundi. À l'approche de la Tabaski, on constate qu'il n'y a pas beaucoup de mouvement dans nos frontières voisins. La population reste inquiète, les moutons tardent à venir. On parle même d'une très forte hausse des prix des moutons.
Ismaël.
Waaw Tons.
Waa ndaw si rafet na de. Waaw moom sax lan la ne di wax boobu ba léegi? Mu ngi wax waaye xaw ma lu muy wax lu mu.
Waaw mais Tons, lu war a question boobu?
Eh, lan lay wax?
Tons, ci tabaski bi lay wax.
Maanaam?
Maanaam ba léegi xar gisaguñ ko. Waaw, c'est parce que tamit ak kii yu ñuy tëj noonu frontière Mali bi, gëmuñu xar am de. Même su amee tamit prix bi dina cher trop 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 trop.
Ismaïla, li tax nga mën fen? Yow ndaw si ak rafetaayam bii war naa mën a taxaw di waxu xar ak waxum tabaski? Ah.
Tons, li flash info kese la.
Yow amoo leçon yoo war a jàngi?
Non Tons, maa ngi kii quoi, maa ngi stage.
Maanaam ci gàttal.
Maanaam pare naa sama jàng, maa ngi liggéey.
Yaa ngi liggéey. Kon yow décision yi may jël fii ci kër gi war na laa mën a arranger. Ana Babacar?
Babs moo ngi ci biir.
Génnal nga woon ma ko mook Faatu, nee leen sa nijaay seen baay moo leen woo réunion léegi ak sa tante. Maa ngi fii di la xaar. Eh, kaay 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 kaay, toogal. Waaye yow ndaw si yoroon numéro si seen jumtukaay yooyu.
Tons, yoruma ko de.
Noonu nga may tontoo. Di nga ko fi fàtte ndax da ngay fen di duul naan dama jàng maa ngi stage. Yow jàngoo jongoo tubaab bi xamul ay duul rek nga fi nekkee di fen. Waaye xaaral rek, fii nga may fekk.
Fils, yaa ngi toog.
Uy sama ndey, mais booy, yaa may gis nii, yaa may laal laal yi ma lay laal, yaa ngi koy yëg booy. Non, paa bi nax na ma booy. Paa bi dafa maa jox téere ne ma taqal meles la, kenn du la gis. Ak tabaski bi nii ma bëggoon dox samay dël, paa bi ñëw teg ma dël. Non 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 non, mais du ma ko yàq fenn. Xam naa ni may def ak moom. Comme que temps yi affaire de rey moo xew, dama koy képp si town bi nànk defal ko bagage fini. Booy kon da nga tiit nii ak sa kanamu tapet bi. Non booy, yaay tapet nag, vrai tapet mooy yow nag. Maa xalaa naka ngay fekkee magum jëmm sax sigim kilifa nga naan koy nax, yaa ngi toog.
Mais booy koo nga de boobu tey bizarre. Mais nag toogal sa portable pour yow àdduna nii la quoi. Yow toogal sa portable di waxtaan ak show yi, saa yi su ñëwee fekk la ak portable, saa yi su ñëwee fekk la ak portable, pour yow loolu ay àdduna. Booy, détrompe-toi. Ba gis nga àdduna bi foog nga xeex. Góor yàlla day liggéey, jigéen yi bëgguñu koo xam ne du liggéey. Tey nag dina neex de, yaay waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan ak yow, mais ëllëg soo tekkiwul fi lañ lay bàyyi dem ut ñoo xam ne dañoo yor fu ñu joxoon ñu dagg. Jigéen loolu la bëgg. Te fis ma wax la tamit, àdduna bi ku fi tardé jigéen moo la tardé, te ku leen topp nga tardé. Booy, conseil d'ami.
Booy, kaay ma wax la lu leer nag. Eh, yaa may dégg may wax ngay fixé miir bi nii. Wuy ma, gis nga gëli bëgguñu genre góor yu mel ni yow, ay esprit négativité nii. Non, xam nga gëli la lañu bëgg, ku leen di pëlëb Di leen yëngal, di leen yóbbu ay plage, di féexal seen xol, di leen jox confiance en elle. Loolu lañ bëgg, mais pas comme ce genre góor yi. Yow waxuma la gel kese de, mais jabar sax pour nga am ko, te soo ko amee sax dina ma jaaxal. Wuy ma jëlal boobu conseil d'ami point.
Yow daal nii rek quoi, sa laay yëpp nii la, lu ñu teg nga teg. Ok. Booy, paa bi woote na réunion ne daf ñu bëgg a gis.
Kaay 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 kaay. Nga ne lan? Réunion wu lan? Et puis sax paa bi lan la ñuy doyee?
Booy, soo ñëwee di nga xam comme ñëpp.
Lan mooy soo ñëwee di nga xam? Yow nga fekk ma sama néeg, yàkkal ma sama lees, ñëw di ma jox information boo xam matul. Xanaa kay réunion soo ñëw di ma jox information nay mat. Et puis sax paa bi xam naa lu muy doyee. Ak tabaski bii di ñëw, xam naa day ñëw jëndal ma xar, jëndal sama yaay xar, jëndal Faatu xar, kër gi toj. Fattal ma foofu ndaw tabaski bu neex.
Waaw tante.
Ismaïla, ça va? Naka nga def? Naka suba si? Yaa ngi si jàmm? Xoolal ma sama téléphone bi, day sonné si suba ba tey.
Ah.
Dafa am message bu ma doon xaar, message u natt. Xoolal ma.
Waaw, moom la kay, effectivement.
Ah.
Waaw, moom la, waaw. Mais tante, li nga foog nag du noonu de, du noonu. Natt bi ñu la waroon teggil daa mel dañ ko teggil ak keneen. Kooku papa dafa gaañu, ñu teg ci benn fan yaayam gaañu, ndeysaan.
Waaw, luy loolu?
Te ginnaaw Yàlla ci xaalis boobu la, ci natt boobu la yaakaar moom pour yóbbu leen village.
Lu sama yoon ci loolu?
Neen moo ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, ndax neen kooku da kaa ñaan ngir Yàlla pour mu jox ko xaalis boobu noonu pour mu mun ci def loolu noonu.
Sama yoon nekkul ci loolu. Man natt bi laa yaakaar, mu tas sama yaakaar. Dëkk bi yëpp leb naa leen. Leb naa Oumy Diagne cheveux, leb naa Walimata Jasneer, leb naa Abdou tailleur bi pour mu ñawal ma. Leb àdduna bi yëpp pour natt bii ma yaakaar ko muy tas sama yaakaar.
Waaw, mais yow tante, looy wax ni yow? Tante, luy loolu? Tante, bul fàtte ñaari bakkan rot. Nga may wax ay tabaski ay benn fan. Tabaski la non tante, toi aussi. Lan mooy tissu, lan mooy xar? Benn fan la mu jeex. Kii ay parents papam ak yaayam ñoo gaañu même pas une semaine. Tante, toi aussi. Ah tante, wax nga dëgg de. Yow tante, kii lu mu def du yoon. Natt bi saw nata, natt bi yaa ko moom, yow la ko waroon jox, yaa ko yellool. Tante, kii naa fekk la.